Song dëgmal kii di Salif Sadio ngir nag jële ko ci boppu MFDC, waaye it jële ko ci fipp yi nga xam ne mooy fipp yu Casamance. Si ab bataaxal jàppale ne kon l'armée bi ñu ngay xam ne kon jamono ji ñooy sox ay bal sa fa tolloog frontière bu Gambienne bi, ci ab mission bu nga xam ne nii la ñu sa jublu moo di sécuriser maanaam diwaan baax gox ba, mboolem samba boy wala fipp bu fay dicté ay loi ñu daal di la fay jëlee. Loolee door nañu ko niki démb si dibeex ji, 13 ci weeru mars, ngir nag mën a démanteler, maanaam jëlee fa ay base yu nga xam ne nii ay fépp yu MFDC ñoom ñoo ko fa samp ngir nag def seen i ñoom ba njiit la di Salif Sadio. Mu mel ni it waa Direction de l'information et des relations publiques des armées tënku ci DIRPA nee nañu opération boobee nag la ñu sa jublu moo di détruire, maanaam yàq mboolem bande armée, maanaam ay samba boy yu nga xam ne ñoo nekk foofee sa diwaanu Casamance, di fa dicter seen i loi, di fa dogale waate it di fa def seen i njombe. Loolee ci boppam la ñu sa jublu te daañu def seen kéem kattan ba matale mission boobee nga xam ne moom la ñu door ni ki démb si dibeer ji. Moo tax sax ñu fay dégg ay sox yi nga xam ne nii ñu ngi ko fay amal jamono ji, mais addu ngeen di teewlu. Sox yooyu di ab opération militaire sa nord Sindian, sa diwaanu Casamance la ñu koy dégg. L'armée ba jamono ji dafa jot a démantelé ab base bu nga xam ne moo ngi féete sa Tambidour, féete sa village bu Kandiadiou. Donte nag fipp yi jamono ji ñu ngay jéem a résister, waaye terewul l'armée ba jamono ji ñu ngay sox dëgmal jëmale seen kaw. Ñu ànd Cheikh Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Bombardement yi ñu ngi door dimanche bile ci ay jamono 13h ca nord Sindian. Ay éléments yu l'armée nationale ñoo daal di song ay base rebelle yu nekk ca commandement bu chef de guerre d'Atika di Salif Sadio. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay source, bokk na ci base yi nga xamante ne song nañu leen base bu nekk ca Jilanfar, bu nekk ci Yunor ak it bu nekk ca Tampindour, di ay gox yi nga xamante ne ñu ngi ci diggante commune yu Oulampane ak it bu Djibidione nekk ca département bu Bignona. Bu ñu sukkandikoo toujours ci sunu ay source, base bu gën a mag bu Salif Sadio te nekk ca Këru Nord, bu ñu moyul dinañ ko song. Jamono ji nag amuñu benn bilan en vie humaine bi nga xamante ne rot na ci affrontement yi li, waaye li leer ba leer mooy bëri na ci ay askan yi nga xamante ne jot nañoo déplacé, ndaxte askan wu bëri daan nañu daw seen village yi. Ñu bëri si ñoom nag jamono ji ñu jort ne dañoo dugg ci réewum Gambie. Di fàttali ni yile opération yi nga xamante ne l'armée nationale door na ko niki dimanche bi li, mu ngi am weer ginnaaw libération bu juróom-ñaari soldats sénégalais yi nga xamante ne moom mii di Salif Sadio téyoon na leen en otage ci biir àll bi. Loolee ginnaaw bu ñu nekkoon ci ab mission bu CEDEAO ca réewum Gambie.
La jotaay xibaar wàllu politique lay doon ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Njiit la président Macky Sall mu ngay yeble ay délégation ci gox yeex goxaan yi ngir nag ñu waxtaan seen biir ngir coow la fa amoon ñu teg ko ci suuf, ay te jubbaale leen xàccindoo dóorandoo ndax jongante législative yi ñu dëgmal. Président Macky Sall mooy envoyé ay mission noonee. Bu ñu sukkandikoo nag ci Mouhamadou Hadi Dem, docteur la ci wàllum science politique, ak nag Pathé Mbodj, analyste politique, ñoom dañoo jàpp ni rawatina Hadi Dem moomee nekkoon nag mbir yi du yomb si président Macky Sall, rawatina waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nag ay problème yu nga xam ne mi ngi dox seen diggante ci diggante dirante mbagg ngi am ci boppu APR. Ñu ànd seex ay kàddoom moom Mouhamadou Hadi Dem ak Younoussa Baldé.
Dañoo génn ci élection locale yoo xamante ni parti au pouvoir, coalition Benno Bokk Yaakaar, dafa am ay localités yu bëri mu ñàkk. Bi président ak jegewaay bi ñu jàngatee problème bi, gis nañ ni ci localité yu bëri ci investiture yi dafa mujj woon jur ay frustration. Frustration yooyu noonu indi ay liste parallèle. Donc te liste parallèle yooyu du leen arrangé ci élection législative yi, parce que day xaajaloo seen électorat. Pour que ñu xool nan la ñuy régler cas yooyu noonu et que ñu wàññi au maximum probabilité liste parallèle. Dina xaw a jafe pour mu nekk, parce que ci localité yu bëri da ngay fekk coalition au pouvoir mu am fa ay responsable politique yu bëri te mënoo investir ñëpp. Donc souvent da ngay gis parti bu nekk dina am benn responsable boo xamante ni dafa am benn carrière, benn légitimité au niveau local, au niveau national. Donc arbitrage yooyu noonu du yomb.
Sa Bambey it, waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji la leen sonaloon moo di xëccoo geex dirante mbagg gi. Looloo sabab ñu ndaw ya, maanaam militant yi ci boppam, du sax ndaw ya waaye militant yi ci boppam, woote ab ndaje daal di changer ab coordonnateur. Ka fa nekkoon moo di Mor Ngam, nee nañu jëlee ñu ko ci bopp coordination ba Benno Bokk Yaakaar bu Bambey. Ko fa wuutu moo di Djibril Thiaw. Ñu ànd Seex Abdoulaye Diagne ci ay leeral.
Yàgg lool ci pëccëxoo ak tekkaaral, coordination Benno Bokk Yaakaar bu Bambey di yuuxu ne sonn nañ ci lu ni mel.
Dafa am benn écran, benn obstacle bu nekk ci kanamu militant ak responsable département de Bambey. Demul dikkul, te ku bëgg a dem mu ne du fi amee. Pour lan? 4 at aucune réunion, ku ko fekkee wax ma ko. 4 at Gisuñu la ci benn commune bu dul sa bos. 4 at koo dégg ñu ne mu ngay góorgóorlu, nga ne je vais l'écraser. Ba kañ? Dafa doy, kenn moomuñu.
Waral ñu ñàkk 7 commune ci 12 bokk moomeel yi am ci département bi.
Dafa am njeexintal ci département de Bambey, créé ko ci militant yi, créé ko ci APR, créé ko ci Benno Bokk Yaakaar.
Noonu ñu xalaat ne jot na ñu suppi njiit.
Comme ni ngeen ko bëggee, coordonnateur départemental de l'Alliance pour la République ci Bambey, man Djibi Thiaw nangul naa leen ne mana te li mu laaj dinaa ko def.
Ci jotaay bu ni mel, ki ñu tabb mu fas yéene jiite coordination Benno Bokk Yaakaar ci département wu Bambey ne dina def kemtulaay kàttanam ba yaakaar du tase ci moom.
Sa diwaanu Sédhiou, jàppale ne kon Abdoulaye Timbo la ñu fa yóbbu, moom ak délégation ngir ñu waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar. Coow la fa nekkoon ñu tekk si suuf, joxante loxo, ndax ay législative la ñu dëgmal. Ba mu fa yeggee, yëkkati na fay kàddu, dénk ko Ibrahima Diallo.
Fii ci Sédhiou, ñu ñëwoon fii pour rencontrer responsable Sédhiou yi, pour indil leen ngërëm ak cant président de la République ak encouragement président de la République, surtout ay félicitations ci li nga xamante ne jot nañ ko ci résultat fii ci département bi, waaye jot nañ ko ci résultat à travers tout le Sénégal. Ndaxte buñ ko seetloo bu baax, bi ñu génnee ci élection présidentielle yi, suñu coalition am na lu toll ci million ak 500 million ci ay voix yoo xamante ne am nañ ko. Sédhiou nag desu ci ginnaaw, parce que bu ñu seetloo Sédhiou 10 commune la ak ñeent, waaye bi ñu duggee ci élection ba génn ci, li ñu constaté moom mooy Sédhiou 12 communes yëpp, coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi ñu àndal ñoom ñoo ko gagné. It di leen ñaaxaat bu baax pour que loo xamante ne mënut a ñàkk ci élection locale bu amee fii ni mu amee Sédhiou, mënul ñàkk ci élection locale ay nit di am ay féewaloo yu ndaw am seen biir. Yooyu yëpp nag ñu ñëwoon aussi pour waxtaan ci ak ñoom.
Ñu doxantu ba sa diwaanu Fatick. Foofee DAGE bu ministre bi ñu dénk wàllum artisanat moo fa dajale ndaw ya nga xam ne masuñoo voté te ñu war a voté ci élection yi ñu dëgmal, ngir nag ñaax leen ñu dem bindu ji, ndax nag loolee lu am solo la. Nee na loolee du ci yem, dana def kéem kàttanam ba nag matale lu nu mel, maanaam campagne de sensibilisation boobee jàppaleel ko ndaw yi, xamal leen lan mooy solos dem bokk ci législative yi ñu dëgmal. Bu dee sax da ngay dem voté ji, lu am solo la. Bamba Sarr lay wuyoo, ay kàddoom Xaalin Badara Sonko.
Waxtaan ak xale yi, ndax boo seetee ñoom ñooy moom la ñuy wax primo votant yi. Ñoom nag ñoom ñooy suñu cible principale. Donc li ko waral mooy dañu ubbi liste électorale, dañ ko war a réviser, maanaam dañ koy saytuwaat ba ñi nga xam ne am jotuñu woon am carte d'identité, am carte électeur, mun a dem inscrire ci commission bi. Donc loolu nag, pour nga def ko, du luñ ko ni ko gars yi jàngalee leer na: da ngay am carte d'identité ba noppi bu valable, boo paree nga dem dugg ci biir commission bi, nga dem inscrire. Bu fekkee am nga carte d'identité te mënoo voter, ñu defal la non inscrit, dañ la war a ñaax pour nga ñëw inscrire ci liste bi. Su fekkee tamit sa carte d'identité dafa réer, ñu waxtaan ak yow pour nga dem defi ko, nga ñëwaat nga kiiwaat, parce que bu réeree da ngay inscrire.
Ñu doxantu ba sa Mbuur, guerre bi nga xam ne moo am sa Ukraine ak Russie, xam nga ne kon ñu ngay laam-laam ne kon soo mayul njëkk yi dana yokku ba si lépp lu laaleex wàllum pétrole. Loolee nag chauffeur sa nekk foofee sa Mbuur nee nañu ak tiitaange la ñu sàmm, ndax nag yokkutem paas yi wala rek yokkutem carburant bi, loolee dana metti lool si ñoom si jamono ji nga xam ne mbir yi dafa metti lool déjà. Kon nag leneen lu si yokku dana metti. Ñu ànd Seex Alioune Badara Sonko ci reportage.
Prix carburant bi boo mooyul fan yi dina yokku, buñ sukkandikoo ci ay économistes yu bëri, ndax guerre bi nga xamante ne moo am ca Ukraine. Fii ci diwaanu Mbour, chauffeur clando yi nga xamante ne ñoom fekk nañ leen fii ci garage Grand Mbour, ñoom nag fësal seen njàqare bu baax.
Egseegul Mbour, mais nag ñu ngi koy dégg daal. Ba tax na nag ñun dañuy ñaan daal luñ ci mën ñu dimbale ñu rek, fexe jéem ñu ko wàññil, parce que ñun liggéey bi métti na métti goo xam ne buñ ci boole leneen di yokk gasoil bi rek, ñun duñ ci génn. Parce que franchement fii mën naa ne taxi moom Mbour, taxi Mbour bari na bari goo xam ne ñun dañuy xëy ba wàcc pour nga lijjanti versement problème la.
Ba tax na ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu gàttandu bii la situation, daal di subventionné prix carburant bi.
Te ñun chauffeur bi, wax dëgg Yàlla, war nañu mën a jàppale bu baax a baax a tax, parce que tamit ñun amuñ lu dul suñu teraanga, lépp ci oto yi la nekk. Kon nag buñ jiitee ko ñu ci mën a jàppale, wàññi ñu gasoil, dañu arrangé trop. Dañuy jàppale, wàññi ñu gasoil bi, ñu mën a gis suñu bopp ci liggéey bi, parce que liggéey bi métti na trop. Dañuy jàppale ngir Yàlla tamit.
En tout cas ak li ci mënta am, gannaaw ba ñu joxee kaddu ñi nga xamante ne ñooy chauffeur si, doxantu nañ ci quelques stations service ngir xool tamit naka lañ toogee, waaye kenn ci ñoom bëggul yee yàbbi ci bii le sujet.
Jaajëf, dañuy doxantu ba sa Thiéwo. Thiéwo village la bu féete sa commune bu Notto Diobass. Foofee nag njàmbat la moo di 20 at a ngi seen forage ba daal di paan. Ay jafe-jafe la ñu am si utum ndox, moonte de village ba soriwul ak yenn ci ay gox yu nga xam ne ni nag am na si ay forage yu fa yegg. 3 kilomètres moo dox seen diggante. Kon nag loolee ci boppam askan wa nee nañ nag moo leen jaaxal, ndax daanaka ndox mi yegg na waaye forage ba ani lu tax ñu koy seetaan ba mu paan. Nga la waaye nañ leen sa taxawu foofee sa Thiéwo nga xam ne nag askan wa ñu ngay def seen kéem kattan, ndax askan wa dajale nañu seen i koppar ngir nag 1000 jàpp 1500 ku si nekk saa su ne moom lay génne, te loolee dafa metti, jot nañu taxawu leen. Pierre Claver Pouy.
Askan wi yeewoo ci Thiéwo ci commune bu Notto Diobass, département bu Thiès, sonn nañu, tàyyi nañu, ndaxte daal dañoo ñàkk ndox. Mbir mi nag metti na lool.
Ñu moom jafe-jafe ndox moom, wax dëgg Yàlla, sonn nañ ci trop trop. Da ngay xëy yore doom bu tuuti, mënu koo sang ci suba ba léegi. Xaw li ñuy sujurloo sax mën a togg suñu njaboot yi. Da ngay def réveil 3 heures du matin, ngay root ba 6 heures et demi, nga war a xëy liggéey. Loolu dafa metti. Dañuy fay ay sareet 10 bidons 1500.
Moo ne lu tolloog 10 forage ñu ngi ci wetu dëkk ba. Forage yooyu lee di jox ndox ay dëkk yi nga xamante ne seen diggante ak forage bi toll na ci 100 kilomètre. Looloo jaaxal askan wa.
Mënuñ laa wax ban bés la. 98 ba léegi ñu ngi ci toroxte ndox. Mairie bi yëg na ko, war na ko yëg, parce que dem nañ ba Nooto def foofu def ñaxtu. Waaw, Notto Diobass, mairie bi yëg na ko bu baax a baax. Ndox mooy nit, sans ndox nit mënut a dem fenn. Romb naa mar, dañoo dee ñun.
Ginnaaw autorité yi mënuñu indi saafara ci mbir mi, ñoom daal bank nañ seen loxo di xaar Yàlla. Abbé Pierre Raoul Ciss di doomu dëkk ba.
Fi ñu taxaw ni Thiéwo, 100 kilomètres d'ici, ñu ngi fi à 3 kilomètres, te ñi wër forage yooyu amuñu ndox. Loolu metti na. Maa ngi ñaan Yàlla mu defal justice waa Diobass.
20 at yi ñu nekk ci jafe-jafe ndox, ñu am yaakaar ni daal waxtaan gi nar a am Sénégal ñu jagleel ko wàllum ndox di Forum mondial de l'eau dina indi saafara ci jafe-jafe yooyu le.
Ñu doxantu ba sa Pikine Kër Massar, ay ndaw lañu di ay jigéen, taxawal nañu ab kuréel tuddee ko Relève, mu def plateforme ba nga xam ne lañ sa jublu moo di gën a kantanal jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def ngir suqali gox ba. Gannaaw ba ñu wootee ab ndaje bëccëgu ko fejtal la ñu woote te askan du ñu sa fay dara, ñoom jigéen ña ñu ngay sàkku si njiitu réew mi président Macky Sall mu def kéem kattanam ba relever li nga xam ne mooy plateau technique bu structure de santé ba féete foofee ca Pikine. Aïssatou Dieye Diaby, coordonnatrice bu plateforme boobee nga xam ne moo ëmb ndaw yi soxna yu féete foofee sa Pikine ak Kër Massar, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Ndax boo feetee ci wàllu rhumatologie, mooy maanaam tey ci feebaru yax, mag ñi ñoo ko gën a am. Ba ñu seetloo loolu, ñu xam ne tamit ay effort war nañ koo mën a gën a yokk fii ci département de Pikine. Xëy na sax ci commune Pikine Ouest am nañ district ak ñaari poste de santé, waaye lu ñu bëgg mooy corps médical bi ñu gën koo renforcer, ñu am ay médecins chefs yoo xamante ne dinañ mën a jàppale ñun ñooñu ñu mën cee gis seen bopp. Donc looloo waral tey la plateforme des jeunes femmes leaders organiser xew-xew bu mel nii. Ci loolu nag ñu am de benn nouvelle dynamique boo xamante ne dañoo teg en place tey thème bi nga xamante ne dañ koo développé muy la relève, principe d'équité et d'égalité des chances. Ay jigéen yoo xamante ne dañoo jógee ci ay barab yu bëri, lu mel ni région de Saint-Louis, lu mel ni tey Podor, lu mel ni tey tamit Mbour, ñoom ñoo fi ñëw tey pour mën a faram-fàccee li nga xamante ne mooy thème bi.
Puis ci wàllu wér-gu-yaram dañuy waxtaanee ci jamono ji nga xam ne mbas mi mi ngi fi ba léegi, donte nag na mu doon dicté ay loi am dicté woo ko ni ci mu mel ni it dañu gis ne laboratoire jamono ji laboratoire boobee ñu ngi si def seen kéem kattan ngir nag xeex li nga xam ne moo di jàngoro ji. Loolee ay kàddu la yu tukkee ci professeur Amadou Mactar Guèye, directeur des laboratoires. Ab ndaje la doon jiite foofee sa diwaanu Kaolack, mu nekk ab occasion ngir mu sàkku ci askan wi ñu def seen kéem kattan ngir bàyyi xel lii di laboratoire boobee nga xam ne xeexum mbas mi mu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Professeur Amadou Mactar Guèye, ay kàddu ma Alioune Kane.
Ci centre de santé yi am na ci hôpitaux yëpp, mais li ci am kay mooy ñu gën ko dëgëral ba mu gën a baax, parce que ñun jàpp nañ ne am na yu bare yu des, am na lu baax lu fi nekk, mais mën nañ ko gën a renforcer pour que vraiment tabaxaat ko. Déjà parfois laboratoire yu bare xëy na nañ ko war a tabaxaat, mais équipement bi aussi ñu gën ko renforcer, di ko maintenir et di am toujours ay réactifs yoo xam ne day nekk en permanence. Doo ñëw indi sa malade, ñu naan la jëlal prélèvement bi yóbbu ko fële wala yóbbu ko fële. Boo ñëwee rek ci hôpital bi, dootoo jar ngay génn dem feneen. Li nga soxla lépp am nga ci hôpital bi, et surtout ci mbirum laboratoire. Liggéey booy liggéey moom, jàpp naa ne ressources humaines mooy li nga xam ne moo ci gën a am importance, parce que boo tegee ki nga fa war a teg, même bu am na lu manqué sax, moom dina def lépp pour wuti ko.
Yeesalaat suñu système de sécurité, gën ko kàttanal, waaye te yokk jeegu ya. Loolee moo nag lañ sa jublu moo di ngir xeex wàllum terrorisme. Faw nag ñu jaare ko ci yeesalaat googee. Loolee moo sabab acteur en sécurité publique yi si réew yi dendandoo yi, maanaam sous région bi, ñu dajale leen si am ndajam séminaire tey ji suba la ñu ko door si jàppale na lu ko CEDEAO. Jubluwaay li du lenn lu dul xeex li nga xam ne moo di wàllum terrorisme ci réewu Afrique sow jant. Ñu ànd Seex Tidiane Diallo, Madani Marega.
Réformer système sécuritaire bi, lii moo nekk bëgg-bëgg waa CEDEAO.
Parce que fi mu ne nii, nit ñi dañu foog ne défense ñiy takk der rek ñoo ko moom. Déedéet, défense ñun ñëpp a ko bokk. Et lépp loo xam ne day néewal doole défense, war nañ ko dindi. Et donc indiwaat défense, jàngale laan ñu indiwaat seen xel ci juboo bu baax ak société bi ba nga xam ne dañuy solidaire, dana tax réew mu ne tànkam gën a dëgër.
Li leen tax a jóg mooy
gën a ratax diggante bi. Bu diggante bi rataxee, défense de. Xam nga, Afrique rek dafa am dëkk yi tolloowuñ. Biñ gisee nag ñàkk tolloo bi, je pense que moo tax ñu génne projet bi ne bon, projet pilote bi Sénégal ak Guinée-Bissau ak Gambie lay doon. Après nag, bu ñu dajalee loolu yëpp, ñu dugalaat ko ci yeneen réewu Afrique kii CEDEAO yi.
Acteurs yi yëngatu ci wàllum sécurité teewoon nañu ci séminaire bi.
Aja, ñu jàll si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéen kay xëy fësal lay doon Mantulaay ci Ndooy.
Dikkati naa. Ana ñu ne woon ragal du jéggi raay. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne leen daal xam ko, nguurug Sénégal moom Ousmane Sonko ngi leen di défier. Yéen kaay des média bi ne ma daal dinay xam le ni doyen des juges biñ ko jox bëgg ko du ko àttee, attaqué na justice bu réewum Sénégal. Waaye tam moom Ousmane Sonko xamle na ni xaati mu lenn yoonu Sénégal fi mu ne dañoo ànd ak nguur gi nag bokk ci dima kompolo. Ousmane Sonko ne moo taxit nanguwuma seenu atte, nanguwuma seenu justice. Teg ci nag daal di ne mën naa woyaase saa bu ma neexee. Affaire étrangère ne ko déet. Gars yu Aïssata Tall Sall génn communiqué xam le ni Assemblée nationale moo sàkk woon ci ñoom ñu jébbal Ousmane Sonko passeport diplomatique ngir yeesal, waaye passeport diplomatique boobee mënta tax Ousmane Sonko génn réewum Sénégal. Na leer. En tout cas Ousmane Sonko ma ngay xamal ay mbokk Adji Sarr dina ko sàkkal pexe ci Vox Populi. Françoise Hélène Gaye xam le ni Ousmane Sonko yow ci boppam boo moytul yaay faat Adji Raby Sarr, ndax nag ci internet bi gaa yu mën wax mën yóbbu nit ardo, ab armée bu am ay tueurs silencieux. Le mandat yéen kaay ne ma nguur gi de Ousmane Sonko mayu leen dara, amul lum leen yekkul nag ci complot bi nga xam ne def nañ ko ngir bëgg nag effacer ab opposant, bëgg nag gindi fi koo xam ne yàllaa ko fi teg. Ousmane Sonko xamal leen ne yéen a yor nguur gi de, waaye xolu xale yi maa ci ne. Booba ci ziara général bu Tiwaawoon bi day waa Yewwi Askan Wi dañoo daal dina kalaame Macky Sall jaasi gi nga xam ne jël na ko teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall. L'évidence yéen kaay ne mbaa dina ko teg ci ndoddu Bougane Gueye Dany yi. 24 heures yéen kaay ne en tout cas ma ngay wax moom Bougane njiital gëm sa bopp ma ngay tuumaal Macky Sall ci suuf soo xam ni nee na Macky nam koy dërëxee sax dafa doy waar. Suuf si aéroport bu njëkkoon wa, Bougane ne gaa yaa ngi cay kaas ñoo yey nag, ndax gaa yi nañuy def suuf jaaduwul. Te nag tey Sénégal bu méttee dafa fekk ni ña ko jiite ñoo jiital seeni poche. Waa Grand Place jox kàddu Bougane Gueye Dany mu sàkku ñu woote ay états généraux des priorités. Njiital gëm sa bopp nay priorité bokk na ci sénégalais bi mën a def loo xam ne mënu ko woon at ca ginnaaw. Priorité bi Bougane Gueye ne nekkatul sagu. Bougane ne sàkkuwuma Sénégal am 100 milliards, la ma sàkku moom mooy Sénégal am 500,000 ñoo xam ne ay millionnaire lan, ku ci nekk mën a yëkkati keneen. Bougane ne fast track ak yeneen a ci yem. Mbir mi du question de vitesse, xam fa nga jëm la. La ñu bëgg ñoom nguur gi ñu bañ kook ñu bëgg ko, seeni intérêt bopp la. Sud Quotidien ne ma 75 hectare ci forêt classée ba la ñu affecté ci Sébikotane. Libération yéeni kaay xamal ma ne ca Géejawaay ci littoral ba Habib Niang morcelé na fa benn hectare ak xaaj ci parcelle yoo xam ne da ko fas yéene jaay. Boobu Géejawaay ngi yëngu di yëngal ci politique ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne professeur Bamba Kane bàyyi na leen. Source aane ma mbaadu grand parti daf cee bëgg a tàbbi. En tout cas ñoom seen bureau sàkku nañu nag Malick Gakou mu wax leen dëgg-dëgg ñaata ci député la ñuy am ci liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi. Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay waajal yooyu leen législative. L'Observateur ne ma moo taxit xeex gu métti la ñu nemmeeku ci président Macky Sall yoon yi nga xam ne jaar na fa yépp. Ca Kébémer moom xeex nañu génnee ay grenade lacrymogène. Ca Touba am nit yoo xam ne jàpp nañ leen ca xeex boobee. Critique yéene kaay ne ma coowal investiture day moo jàpp Benno Bokk Yaakaar fi mu ne ca Touba Mbacké dañoo xeexoo ba mar day taali. Moo tax ministre Samba si nag mënta jébbale kàddu président Macky Sall. L'info yéene kaay ne ma diwaanu Kaolack Macky Sall nag daal di dal ci kaw responsable.
Yi xamal leen ni ñàkkub yar dal na leen, ñàkkub organisation, waaye itam tayel nanguwu leen génn ci mbedd mi xeex. Direct News dema ca diwaanug Louga day ndaje ba mujjuta am ndax Moustapha Diop ak 17 maire yu département yi dañoo boycotté. Le Quotidien ne en tout cas Mbaye Ndiaye moom ma ngay xupp, nee na nag ay liste parallèle duñu ko nangu ci élection législative yi. Booba jàngalekat yee nguur gi day ña nga des di waxtaan ba tey, te ba nii source aane ma déggoo amul seen diggante. Le Soleil yéene kaay ne ma ndongo yi ñu ngi ciy loru de, waaye jàngalekat yi day ña ngi cay loru, ndax nag bari na ci ñoom jàngalekat yi ñoo xam ne niveau ci boppam dañu koo amul. Booba wér gu yaram it ña ngay takk jóg fas yéene soobu ci gréew. Mbaloo ja ci am ci Vox Populi xam le ni ñiy liggéey ci wér gu yaram ci boppam la nguuru Sénégal wegul. L'Enquête yéene kaay ne la ñu war a weg day mooy Afrique, waaye tam weg seenu dund fi mu ne day ak fi réew mi toll ak guerre ba ci Ukraine. Afrique soo moytul xiif dina fi am, président Macron moo ko wax. L'Enquête yéene kaay yeggee ñu ko, koor gi day mi ngi ñëw, waaye boo moytul sénégalais yi daañu am jafe-jafey dund ndax nag lépp yokku. L'évidence yéene kaay ne ma boobu day assis association commerçant ak industriel yi amal nañ seen forum bu njëkk daal di dikkaat ci jafe-jafe yi nga xam ni njaay ak jënd dund na ko ci réewum Sénégal ci teewaayu ministre Assome Diatta. Xam le nan nag la ñu bëgg fi mu toll ni moo di njaay ak jënd dox ci réewum Sénégal, ñu taxawal ay xëy, waaye tam mën a jotaleel ñëpp ak njaay ak jënd mu ñoŋ. Assise ne stade de commerce yi faaw ñu dikkaat, ministre bi dalal ca seen xel. Xaadim Sila mi président ba xam le ni daañu dugal seen loxo bu baax a baax ci méngale jamono marché yi ba njaay ak jënd nekk yëfu ñëpp. Le mandat ni ma FAISE fond bi jàppale sénégalais yi nekk bitim réew taxawal nan nag forum bi nga xam ne jàppale soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi moo ko tax a jóg. Yéen kaay bi ne ma fees bi nga xam ne madame Mbacke moo ko jiite ci 2017 rek amal nan financement record bu 3 milliards gannaaw seen ndaje keroog ñoom soxna diaspora bi ak madame Naata Samb Mbacke daal dina ñuy waxtaan ci nees def ba suqali jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, waaye itam jox leen seen gëdd, taxawu leen gannaaw kuréel yi nga xam ni président Macky Sall teg na ko ngir mu taxawu leen, waaye itam yëkkati ak wane liggéey soxna yi nekk ci diaspora bi boobaak léegi di daw. Casamance jarul daw. Sud Quotidien ne ma toog leen loo leen dégg rek xam leen ni armée bala de fi mu toll nii ñoo bëgg song Salif Sadio. Yéeni kaay bi ne ma base bu MFDC ba nekk ci Nord Sindia suñu jàmbaar yi teg nañ ci loxo, ñaan Yàlla teg loxo suñu naataango bii di Ndata Diop day moo fi des. Tribune yéeni kaay ne Ndata Diop day làqu na, journaliste bu xarañoon bu intègre amoon lu muy bëgg ak lu muy bañ moo génn àdduna niki démb. Libération yéeni kaay ne ma loo wax wax bul fàtte sàccub xale yi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Bébé Lansana day daal dinay réer ci Kédougou, ci nelawam la ñu ko jëlee boobaak léegi kenn gisul xale bi. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm mbokk yi.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe kenn dal ak jàmm. Ma leen koy ñaanate di ko sàkku seen jaa ngeen jëf.